Lixlaas ñaanal na néew li ci gën a bari gannaaw Faatiha 11, dafa yomb te bari tuyaaba. Tuyaaba ji nga xam ne moom mooy jëriñ ka nga xam ne moom lañ koy ñaanal, leeral bàmmeelam, yaatal ko, yokk xéewalam, loolu lay jëriñ. Bu fekkee ne ku fi soogaa jóge la, bismillahi rahmaani rahim nga yem ci jàng 40 lixlaas, daañu ko def. Salaatu ala nabi it am na benn jëmm bu mas a romb, muy nit ku baax, mu romb ay armeel nabi yéeneel leen ko. Ba mu fa rombaatee fekk ñañ doon mbugal ñëpp ñu bàyyi leen, ki nga kañ ci gënoon a mbugal mbugalatuñ ko, moom la laaj, xamul nag ki ko ñaanal, mu ne nitu Yàlla ku baax a fi jaar ba ma ñaanal, ba mu ñaanal waa bàmmeel yi 20 lixlaas, ñu jéggal ñëpp, sama wàll la ma ca am moo ma tax a texe ba kenn mbugalatuma. Kon salaatu ala nabi bokk na ci yi ñuy ñaanal néew. Naka noonu itam ayatul kursi yi juróom-ñaaram daañ ko ñaanal néew, daañu ñaanal néew juróom-ñaari inna anzalnaahu, juróom-ñaari li ilaafi quraysh. Yi ñu mën a ñaanal néew bari na. Daañu jàngal alquran néew. Ulama yi am na ci ñoo xam ne littéraliste.